Dama toog ba jàgg démb, ma sant Yàlla. Man xamu tax ma sant Yàlla, bokk naa ci ñi ëpp chance. Man samay noon ñoo may déglu. Lu jafe nag, samay noon sama xutba dañ koy préparer di ko xaar, sama dars bi dañ koy préparer di ko xaar. Lan la ñu xaar? Ma def benn dérapage, ñu def ko occasion. Moo tax dama sant Yàlla.
Bismillah, barke borom Touba. Xam naa ñun ñi nekk ci tariixa yi day war nañoo santaat Yàlla bu baax ci kilifa diine yi ñu Yàlla may, kilifa diine yu am sago, yu mën a muñ, yoo xam ne lu ne la ñuy dégg, ay saagaak ay critique ak ay tuumaalaateeg, waaye doo ci gis kenn ku génn naan sama noon beeg ba ma di waxee léeg, ba ma waaj a wooyee, ba ma ko tontee lii, parce que dañoo roy yonent bi ci jikko yu rafet. Yonent bi moo ne innama bu'istu li utammima makarimal axlaaq. Xoola waa ji ni mu suufee ay jikko, toog fi nga xam ne ab minbar fi yonent bi daan taxaw di soññ nit ñi, nga naan sama noon yi, te ay xale yu ndaw lay waxalkat yu ne ci réseaux sociaux yi di ko vaar ci kàcc yi muy kàcc. Fii la fi waxoon ne dañ ko wéef 1 franc, mais loolu ay kàcc la. Ñi ko topp sax xam nañ ne waxul dëgg, mais dañuy continuer naan ko xafisakallaa ak yu bon yooyu ñu koy wax. Kii dañ ko war a def ni ñuy def jiit buñ ko gisee, te mooy dóor ko ay dàll ba mu gaañu. Day fen moom, lu mu wax day fen. Wahabiye mooy jaamoo Yàlla fen. Borom xam-xam yi dañ koo wax. Boo demee ci sukki nee na wa fil mubtadi'ati, nekk na ci niti biddaa yi. Te bu ñu waxee nitu biddaa mooy wahabiye dëgg, mooy ñiy saxalal Yàlla loo xam ne nii amuñ ci dalil. Moo tax mu ne laa seemal mujassima, rawatina ñiy saxalal Yàlla ay cër di ko tajsim, mooy naan Yàlla daa am ay loxoog, daa am ay baaraami loxoog, daa am ay yeel ak yu bon yooyu. Ziyaadatun laa tuujadu fi gayrihim, nee na am na particularité boo xam ne nii doo ko gis ci keneen ku dul ñoom. Loolu mooy lan? Wa huwa annahum yarawna al kadiba li nusrati mazhabihim, dañuy fen ngir dëgëral liñ ne. Ñoom ci yooyu lañ nekk, ñëpp ay fen. Wahabi fen lay jaamoo Yàlla. Koo ci tudd mën naa laa wax ay fen yum fen. Gis nga docteur bi bind taqdisul asxaas, bët bu seen ñu def ko docteur lay wane ay kàcc yu muy kàcc di sosal ay doomu aadama. Mor Kebe daw na fi débat moom Moustapha Sylla, ne Moustapha Sylla day saaga. Loolu ay fen la. Moustapha Sylla boo ko xoolee buñ ne la day saaga sax, ki la ko wax moom bés booba nga koy bàyyi. Moom mii nee na fi jaar na ci aéroport bii dem aller retour paasut. Xam nga loolu ay fen la. Wax na fi ne dañ ko wéeb 1 franc, ni ma ko waxee woon léegi, day fen. Doomam ji mu wax ay 16 mois ak 16 ans ci yem amut. Man gaw ma ne am na doom ju mokkal alxuraan, même moom sax mokkul alxuraan, day fen. Nee na fi feebar yëpp lay faj, day fen. Am na feebar yoo xam ne nii xamul seen tur. Yéen ñi jàng biologie végétale ak biologie animale xam nga ne am nga feebar yoo xam ne moom xamu ko. Yéen ñi jàng médecine am na feebar yoo xam ne bu ngeen ko waxoon sax xamul tur yi, day fen. Yéen ñi ko topp nag, lu nga wax nga naan ko xafisakallaa dafa dëggoo dëggu wudde, làmmiñ wi moo tooke, làmmiñu seytaane la yor, ñaaw jikko di dal ci ay kilifa diina, te loolu arrangé leen. Waaye wallaahi gisagu leen dara. Maanaam yéen ñi ko bëgg a vaar, bay boo ngeen préparé seeni téléphone ak seeni vaar rek, parce que day doog a tàmbali. Wahabis ci gàcce la jëm, gàcce ci côté yëpp. Ñi leen xamagul nag ñu leen di naxee ay tur naan alxuraan ak sunna, Yàlla neen yónent, wallaahi dara du ci dëgg. Yàlla nee na, yonent bi nee na ci jikko yi rafet la tàmbale. Wa xuulu li naasi xusnan, alxuraan la, wax leen lu baax ci nit ñi. Kii ban jikko bu rafet ngeen mën a xool ci moom ne ci yonent bi la ko royee? Amut. Ay dàggasante, ay xuloog ay xale, ay wax ju ñaaw, ay sosal ay doomu aadama, ñu yóbbu la prison nga naan waxi xale laa doon wax ak booba Yàlla di fen, di fen ci mag mu toll ni moom, di xuloog ay xale yu ndaw. Xoole suñ kilifa diine yi, doo ci gis kenn ak liñ leen di tuumaal chaque jour ak liñ leen di wax, wax ju ñaaw ji ak critique yi, doo ci gis kenn ku génn naan sama noon yi, sama nangam yi. Dañuy génn di ñaanal Sénégalais yi, nañ tuub, nañ baalante àq, nañ saraxe, nañ jàmmoo, na réew mi am jàmm, nañ liggéey, nañ fonk suñuy waajur. Mais xoole ñii, saa su ne ñu ngi jiiñ nit ñi bokkaale, di leen jiiñ biddaa, di wax lu ñaaw ci ñoom, di leen fenal. Yàlla ñu Yàlla musal ci wahabiya. Maanaam ay wul lislaam am ci àdduna bi rek, ñoom ñoo leen ko teg ba pare di tuumaal yonent bi, di wooye seen bopp ñu topp alxuraan ak sunna. Jërëjëfe suñ mag ñi, jërëjëfe suñ kilifa diina yi, ci sago si ngeen am, ci jikko yu baax yi ngeen yor, yi ngeen làmboo, ci mën a muñ gi ngeen mën a muñ. Lu ne dégg ngeen ko fi, wax ju ñaaw ju ne wax nañ leen ko fi, tuuma ju ne tuumaal nañ leen ko fi, waaye saa su ne yéen a ngi muñ lor yi, di génne seeni njariñ di ko jox Sénégalais yi. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëfe borom Tuubaa.
Waqba li nafsika ala tamaadi zaxirata alwirdi min al awraadi walaw qalilan li yakuna fi gadi manfaatan yowma aljawa wannakadi waxris ala al ixlaasi wal ixfaai an il wara tundax ladal jazai. Salaamaaleykum wa rahmatullah. Ci vidéo bi dañoo bëgg a ñëw andi benn dénkaan boo xam ni Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul moo ko joxe ci téeram boobu ñuy wax Masaalikul Jinaan, di jàngale lan at tasawuf. Bay di lan la wax? Dafa wax ci bayit yi ne Yow murid bi, yow mi wut Yàlla ku baax, yow mi wut lu baax, di wut Yàlla, yow ab jullit foo mën a nekk, na nga fexe ba dencal sa bopp wird goo xam ni moom ngay saxal di ko def. Wirdi gi ak donte lu tuuti la sax, na nga ko dencal sa bopp di ko saxal di ko def tamu sax. Waaye wird googu na nga xër ci sellal ko, na sell jëf ji ngay jëf, te yéene ji sell ngir Yàlla dongu tax, na sell ngir Yàlla dongu tax. Waaye na nga ko nëbbu nit ñi, na nga ko nëbbu nit ñi. Boo ko sellalee te Yàlla tax ba noppi nëbb ko nit ñi, bu ëllëgee yowmal xiyaam bu ñu lay fay daañu la tagg, daañu la tagg. Boo ko sellalee nëbb ko nit ñi, bu ëllëgee bu ñu lay fay daañu la tagg. Ñu war a dikk jàngat leeral lan mooy wird. Wird mooy jaamu Yàlla goo saxal di ko def. Zikr la, tudd Yàlla la, dogub alquran booy jàng la, ay nawaafil yooyu julli la, sarax booy def la, ak yeneen ak yeneen loo warlul sa bopp di ko def. Sëriñ Tuubaa ni yow mi nga xam ne da ngay wut Yàlla te di jullit, baa ngay murit, baa ngay suufi, ko mën a doon, na nga saxal wirdu googu yi di ko def te sellal ko te di ko nëbbu nit ñi. Boo ko defee bu ëllëgee daañu la fay fay goo xam ne bu ñu lay fay dañu lay tagg. Waaye njariñul wird yamul fii. Ay njariñam bokk na ci mooy lan? Mooy dafay defar sa biir, te sa biir bu defaroo sa dund mën a continuer, sa dund mën a continuer. Loolu boroom am na benn boroom xam-xam boo xam ni dafa bind benn téere ci anglais tuddee ko Limitless. Limitless ca biir téere bu ma nga lay wax naan ab nen su tojee ci biir, su fekkee ci biir la tojee, cuuj ba dana mën a dund, dund gi continuer. Li ko toj bu fekkee ci biir la jóge, dund gi day commencé mën a continuer dem. Waaye li ko toj bu fekkee ca biti la jóge, dund gi fa lay yam, dootul continuer. Dund gi fa lay yam, dootul continuer. Kon defaru ci biir lay jóge, waaye du jóge ci biti. Kon wird day defar sa biir bu baax a baax a baax. Moo tax mu waxaat beneen bayit ci Masaalikul Jinaan googu. Ci Masaalikul Jinaan googu moom Sëriñ Tuubaa waxaat beneen bayit ca ba muy leeral jëf yi gën ci jëf yi. Dafa wax ni wa ma yusaffi alqalba wa huwa ma udim minhu wa in xullila qaalahu alxakim. Wax sëriñ bi wax foofu ne bokk na ci jëf yi gën ci jëf yi mooy jëf yoo xam ni day sellal ab xol, dafay sellal ab xol. Ñu ni mel ni dañ ñu ko loolu mooy lan? Mu ni loolu mooy li nga xam ni nit ki da koo saxal di ko def te muy wird, saxal ko di ko def te muy ak wird. Kan moo ko wax? Alxakim, yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon wird day defar xol, di ko sellal. Ab xol bu sellee muy ak biir ak biti mën a sell. Comme borom nen ba lam wax, ab nen boo ko tojee ci biti dund gi arrêté, boo ko tojee ci biir nag li ko toj bu jógee ci biti dund gi arrêté, waaye li ko toj bu jógee ci biir dund gi continuer, dund gi continuer. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Te loolu la ñu indi woon, loolu la ñu indi woon, partagé ko ak yéen, di ñaan mu jariñ ñëpp. Jërë ngeen jëf, di sàkku ci yéen ngeen abonné ci compte bi ndax suñu liggéey mën a wéy. Jërë ngeen jëf.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.